Tampi da doon xaru, dee na wala deewul, en tout cas mu ngi hôpital, yal na ko si Yàlla génnee. Asalaamaaleykum mbokki internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Bépp information boo xam ne bëgg ngeen ñu jàllale ko, chaîne bi da koy jàllale. Te aussi numéro bi mu ngi nii, ngeen jël ko, am na WhatsApp. Bu ngeen di soxlaa rek, su ngeen ñu si woowee di ngeen ñu jot. Niñ ko waxee si Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ndax nekkoon na nit koo xam ne ku insolente la, nekk nit koo xam ne ku yaradiku si réseaux sociaux yi, lu ko neex la siy def. Gis na nag tey bi nga xamee ne teg nañ si moom ay tuuma, ni mu mel si àddunaam. Kon moom lim doon sos doon ko waxal jaamu Yàlla yi, gisutoon conséquences yi ni mu mel. Li ko waraloon nag mooy alalu àdduna moo ko jaraloon muy wax wax ju ñaaw si ay doomu aadama, di yàq seen àdduna. Tey nag gis na loolu bi mu wëlbatikoo dal si kawam, Kaliphone Sall génneel ko ay vidéo yoo xam ne nee nañ ay lomotif la, wala ay vidéo yoo xam ne da si doon tux cigarette. Gis na naqar boobu mu jaral ko ba mu ne day xaru. Te moom nag lu nekk wax na ko fi si àdduna président Ousmane Sonko, di fi tudd yaayam si ay wax ju ñaaw, ay wax yu salte, ay wax yoo xam ne xam na ne dara du si dëgg. Sosal fi président Ousmane Sonko ne borom ñaari tur yi la, si wax joo xam ne xam na ne moom mi ko wax du dëgg, waaye li ko ko jaraloon mooy ñu fay ko xaalis, mu ñàkk ngorom, jaay ngorom, jaay dignitéem, jaay askanam, ba naqar googu Sénégalais yépp doon ko dund si seen biir xol yi. Tey nag moom bi lii dalee si kawam, gis na mu ne moo tax mu ne dafay xaru. Kon gis na naqar yi ni mu mel. Moom nag moment bii li ñuy wax yedd ko, yërëm ko moo ko gën, ndax ni nga xamee ne xalifa maam Cheikh Mbaye bi mu ngi ko doon wax naan nit dina toll si àddunaam foo xam ne yedd yërëma ko gën, ñaanal ko Yàlla. Moom nag Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi foofu la toll. Il faut nit ñi yërëm ko, il faut nit ñi ñaanal ko Yàlla mu delluwaat gannaaw. Waaye moom tamit na tuub si àddunaam, bàyyi réseaux sociaux yi, ndax réseaux sociaux yi doon na milieu boo xam ne d'ici 10 ans, d'ici 15 ans, da nga gis nit ñoo xam ne dootuñu génn si àdduna bi, dootuñu génn seen kër yi, si seen néegi la ñuy tëju. Da nga si gis nit ñoo xam ne fii ak 10 ans dinañ dof, gis nit ñoo xam ne dinañ xaru. Li koy waral nag mooy ay jëf yu ñaaw yoo xam ne wax nañ ko, wala ay jëf yu ñaaw yoo xam ne def nañ ko, ndax réseaux sociaux yi lu si nekk nga effacé ko, yaakaar ne dañ na, dañul, ndax am na beneen site boo xam ne enregistré na ko, téye ko. Moo tax lépp loo siy wax rek na doon loo xam ne ëllëg doo si am gàcca, ëllëg doo si rus. Moo tax nag li ñuy wax suñu mbokk yi nga xam ne ay mbokk influenceur lañ, buñ topp buzz bi ak popularité bi ba tax ëllëg dana def loo xam ne dinañ yàq seen woyu doom. Moo tax loolu ku si nekk si ñun war na si bàyyi xel ba looy def nga xool si Yàlla, mu doon milieu boo xam ne na doon milieu jaamu Yàlla ak milieu dëggu. Waaye ni nga xamee ne moom la ko ñenn si Sénégalais yi wala ñenn si Sénégalais yi ak Africains yi moom lañ ko jëlee, du noonu. Moo tax nag lii nga xam ne moo si xew, lii di état war na si jël ay mesures, ñu xoolaat ni ñuy doxalee. Ñun tamit ñu am fulla, week suñu bopp, week suñu njaboot, week suñu askan, ba ëllëg duñ ci def loo xam ne lu ñaaw la. Kon dañuy dem déglu ji vidéo Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bi nga xam ne doon na ko wax tuuti si président Ousmane Sonko. Tey bi nga xamee ne loolu dal na ko, mu bëgg a xaru ak moom jëf yu ñaaw yi nga xam ne moom la doon def.
Ousmane Sonko góor jigéen la.
Yan preuve nga si am?
Laaj ko digganteem ak Ndiaga Seck.
Kan mooy Ndiaga Seck?
Leeralal.
Xaritam benn bakkan.
Mais li ngay wax nii.
Mais ma man xam nga man wuyu ma, man ragaluma fi ma ne.
Kan mooy Ndiaga Seck?
Ndiaga Seck mooy xaritu Ousmane Sonko benn bakkan. Ndiaga Seck mooy ki nga xam ne mooy nduruwaale ak Ousmane Sonko ay yére. Laaj leen Ousmane Sonko lu nekk digganteem ak Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko lu tas sëyu Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko fa mu àndoon ak Ndiaga Seck fële ca toolam si Pokotaan. Ay mag mooy seetaan lu mu sekk ak Ndiaga Seck ba ginnaawam gi xar.
Yan preuve nga si
May ma rek dama.
Bi enregistré mu émission bi.
Yan preuve nga si am?
Ginnaaw Ousmane Sonko moo xar.
Xam nga lu ma bëgg.
Fouta Tampi.
Xam nga ginnaaw kan a xar?
Waaw, da ngeen ma booy ma dégloo rek man.
Mais li nga wax nii Fouta Fatou Ndiaye, li nga wax nii c'est grave, c'est des ay révélations yoo xamante ne maanaam dafa grave. Da nga koy bàyyi nga mu tontu parce que li ma dafa am solo.
Da ngeen ma laaj ne ma li ma wax fu ma ko teg.
Bàyyi nga mu tontu.
Ma leen di jox ay firnde, dina wax fu ma ko teg. Da ngeen may bàyyi ma wax.
Waxal.
Dama ne ngeen laaj Ousmane Sonko lu tas sëju Ndiaga Seck benn. Ngeen laaj Ousmane Sonko ba mu àndoon ak Ndiaga Seck sa toolam si Pokotaan, lu xar ginnaaw Ndiaga Seck ba ambulance jël si ko fa, ñu yóbbu ko hôpital, mu def fa 3 jours, daal di ne docteur bi gisuñu famem, gisuñu kenn, daal di ne docteur bi woowal ma sama secrétaire. Ñu woo secrétaire bi, docteur bi ne ko Ndiaga Seck moo fi hospitalisé, nañ la woo. Mu ne ko lala lu xew, lu ko jot? Mu ne ko viens, si tu le vois, tu vas être choqué.
Mu dem nañuy takkee golo ci ndigg. Noonu la ñu takkee Ndiaga Seck mu juutu. Fan lañ na wax fu teppeeku woon ci moom ba ñu ñëw.
Mais ça te donne pas le droit de dire que ça.
Benn, may ma rek, may ma ma S'il te plaît. S'il te plaît, may ma ma yeggali.
Li nga wax ni ça c'est grave.
Man li may wax dama koo May ma rek, boo ma dégloo rek, boo ma dégloo rek ma yeggali. Man ragaluma fi ma ne, xam nga man dawuma, danga maa woo mu wuy sa la. Dafa neex na boole ma posé rek. Danga ne ma naa leeral, danga may bàyyi ma leeral.
Ñu ngi lay déglu.
Mu def fa 12 fan moom Ndiaga Seck ci hôpital ba. May ma rek, xam nga Ousmane Sonko dafa ne moom dafa nekk ci ñun, dafa xam sunu lépp. Ni mu xamee sunu lépp, noonu lañ xamee lépp. Dañuy yenn ndoog moom, di fanaan ak moom, di tëdd ak moom. Laajal Ousmane Sonko ba yaat ma lu mu Sekk ak Pape Alé Niang, Pape Alé Niang.
Kon ñoo déggandoo Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi lii nga xam ne jot na ko fee sosol président Ousmane Sonko si muy nekk opposition. Li ko waral nag du lenn lu dul xaalis, ndax Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bi muy soog a pël di soog a génn, nekk benn opposante, nekk activiste, nit ñi nawoon nañ ko lool, ndax dañu gisoon benn jigéen boo xam ne taxaw na ne Fouta Tampi. Ñu gis ne gouvernement bi fi nekkoon muy Macky Sall ak ñoom Farba Ngom di ko sonal, ñëpp taxaw bëgg a jël défense am, ba si kii nga xam ne mooy premier ministre bi tey di Ousmane Sonko taxaw défendre Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, taalal ko loxo. Waaye Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nu mu def mooy xalab président Ousmane Sonko ba pare di wax wax ju ñaaw si moom, ndaxte xaalis boo xam ne jox nañ ko ko. Waaye tey nag moom xamoon na ne nekkul si dëgg, ndax tey gis na nattu yi nga xam ne mu ngi koy dal. Waaye lu mënte xew rek, dañ koy ñaanal Yàlla mu génne ko si musiba yi nga xam ne moo koy dal actuellement. Kon dañuy dikkaat si benn information boo xam ne jàllale woon nañ ko fi, muy lampe yi nga xam ne moo nekk si axe village SOS jëm Mbarom. Ndax lampe yooyu dañ fi déclaré woon ne am nañu ko jël. Li tax ñu jël ko nag, jokkoo nañ ak waa mairie bi, maanaam agent voyeur bi ak ñenn si ñi nga xam ne ñu ngi liggéeyee mairie ba ñu indi ñu si ay leeral ne lampe yooyu li tax ñu jël ko mooy société bi nga xam ne wala entreprise bi nga xam ne moo gagné woon marché boobu. Ñoom bi ñuy defar trottoir bi dañu wekki woon lampe yi, waaye entreprise bi nag bi nga xam ne moo géré woon affaire lampadaire yi, ñoom amuñu fi maintenancier, ndax ñoom ñoo war a ñëwaat sampaat lampe yi, mais ñoom dañoo dem te mairie bi amuñu ay techniciens yoo xam ne mun nañ koo defaraat. Waaye lampe yi biñ ko fa tegee, dañu gis ay nit ñooy ñëw di wekki batterie yi, ñii di dindi yenn éléments yi. Ñoom ñu xam ne buñ ko fi bàyyee, ñenn si askan bi dana jël lampe yooyu sàcc lépp. Kon nag li ñu war tey mooy waxtaan ak askan bi, ñu nekk ay citoyen, nekk ay patriote, nekk ay républicain, ndax gis nañ ne acte bi nga xam ne ñu ngi koy def muy ay lampe yoo xam ne bokk moomee la, ñun ñëpp ñoo ko moom, kenn waru koo sàcc. Loolu nag dañ si interpeller population bi yëpp, ñuy wax ne loo xam ne si askan bi la jëm, nañ ko fa bàyyi, nañ bàyyi di yàq, nit ñi di defar, ñun ñuy yàqaat, ndaxte loolu tegul fenn. Ay lampe yoo xam ne ñun ñoo waroon a yor sécurité bi, fexewaat ba lampe yi ñu sampaat ko foofu, ñuy ñëw di wekk batterie yi, ñii di dindi pile yi, loolu du yoon. Population bi nag nañ xoolaat suñu jikko, suñ bëggee luñ ñu defar mu continuer di dox ba suñu njaboot gi yépp mën a gis njariñ bi. Loolu dañu war a soppi suñu jikko. Soppi suñu jikko nag dafa jot, ndax mënuñu defar nit ñi di yàq, wala ñenn ñi defar ñu koy sàcc, ndax lépp loo xam ne dañ koo def ci mbedd mi, ay nit ñooy ñëw di ko sàcc, te ñi koy sàcc nag wala ñi koy yàq ci askan bi lañ bokk. Kon askan bi nañ soppiwaat suñu jikko, lépp lu ñu defar ñuy sàmm li nga xam ne suñu moomeel la. Loolu nag dañ siy interpeller ki nga xam ne mooy le préfet. Préfet bi na fexe sécurité bi ñu yokkaat ko. Askan bi tamit fexe lépp loo xam ne nit mu ngi koy yàq, nga ñëw tere ko. Soo ko teree mu të, nga dem si yoon boole ko moom, mu xam ne yow waxoon nga ko, moom moo dëgër bopp, nga dem boole ko. Waaye bu fekkee ni ñii dañuy defar, ñii di yàq, loolu jëmalewul Sénégal kanam, loolu mbir mënu see développé. Kon nag nañu fexe nekk ay citoyen de modèle, fexe li nga xam ne ñoo ko moom ñu koy sàmmal suñu bopp, ndaxte nag gouvernement bi mënuñu ne amuñu doole, jafe-jafe yi am ñuy continuer di yàq ñun li nga xam ne suñu état yi dañu koy defal wala suñu gouvernement yi dañu koy defal. Kon seen xibaar TV la ñu leen di wax ne bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.